Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag li ñu fas yéene waxtaane mooy jullit bi bu amee yére bu bees wala xotti bu bees ba bëgg koo daloo, maanaam mu bëgg koo sol sol bu njëkk, ana lan la ko lislaam tegtal ci wàllu ñaan, te mooy nan la koy léemoo? Ñaareel bi mooy ana lan la ko lislaam tegtal ci wàllu jëf ju baax? Mbokk yi, ngir waxtaane lu ni mel, dañuy déglu professeur bu mag ba, jàngalekat bu mag ba, sangu sang yi, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu leeral ñu ko. Kon nag mbokk yi, dama leen di ñaan ngeen may ma ma jéema liir texte bi ci arab, soog a ñëw ci jéem koy tekki. Moo tax mu ne: addu'aau inda libaasi thawbil jadid. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man labisa thawban jadida faqaal: alhamdulillahi alladi kasaani ma uwaari bihi awrati wa atajammalu bihi fi xayaati, thumma camada ila thawbi alladi axlaqa fatasaddaqa bih, kaana fi xifdi llahi wa fi kanafi llahi wa fi sabilillah xayyan wa mayita. Rawahu Tirmidi wa Ibnu Maajah an Umar radiyallahu anhu. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi bu amee yére bu bees wala xotti bu bees ba bëgg koo daloo, te mooy mu bëgg koo sol sol bu njëkk, ngalawaay bala mu koy sol na ko léemu ba noppi. Mu mel ne dañ na ko: yow sang, yow sangu sang yi, ku bëgg a léemu yére yu bees lu muy wax? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne baat yi lay wax. Mbokk yi, nañ ko bokk dégloondoo bu baax. Baat yi mooy: alhamdu lillahi alladi kasaani maa uwaari bihi awrati wa atajammalu bihi fi xayaati. Ngir jéem koo tekki, dama naan maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma baaxee yére yii ma sànge sama awra ba mën a nite, waaye ma sañseel ci sama yaram ba mën a sagu ci sama dund. Mbokk yi, lii lañuy léemoo yére bu bees. Kon mbokk yi, tegtal bu njëkk bi mi ngi noonu. Tegtalu ñaareel bi mooy ginnaaw am na yére bu bees, bu mënee jël benn yére ca yéreem yu njëkk ya mu saraxe ko, day baax lool. Kon mbokk yi, lii nag nekkul farata de, déedéet, waaye day lu gën, day lu gën a baax, gën a rafet. Ci kaw nag ku ko man nga xam ne du ko jural jenn lor, du ko jural ngaañ. Waaw, waaye ku ko mënul itam da koy daal di wàcc. Waaye daal képp ku am yére yu bees, bu ko manee na ko léemu ci baat yi. Waaw, su fekkee itam am amam mate na ko, bu mënee jël benn yére ca yéreem yu njëkk ya mu saraxe ko, day gën a baax. Waaw, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp ku def lii daal, Yàlla dina la sàmm, aar la, làq la ba doo gis lenn lu lay lor wala lu lay gaañ. Te foo mën a dem itam ci yoonu Yàlla nga nekk, ci yoonu Yàlla nga nekk, moo xam ngay dund, moo xam nga faatu. Booy dund Yàlla dina la sàmm, aar la, te foo mën a dem itam ci yoonu Yàlla ngay nekk. Même boo faatoo Yàlla dina la sàmm, aar la ba fa nga jëm doo fa gis looy ragal, doo fa gis lu lay lor, te itam ci yoonu Yàlla nga faatoo. Lu jara bàyyi xel la. Mbokk yi, xadis bi Tirmidi moo ko solo ak Ibnu Maaja, ñu jële ko ci Sayyiduna Umar radiyallahu anhu. Mbokk yi, di leen ndokkeel, di leen balu xaq ci julli gii di Aydul Adha, muy tabaski.
Di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal, ñu yàgg di ko fekkee tey rafetu fekki win. Waaw, xam naa ñun moom dañ leen di gunge rek ci waxtaanu chaîne YouTube beeg TikTok yeeg plateforme yu mel noonu. Waaw, di ci wettali suñu rakk yi, suñu doom yi, suñu sët yeeg suñu sëtaat yi. Waaw, tabaarakallaahu, am na mbokk mu baax mu waxoon ne moom day tabaski képp ku ko feete 40 yoon, daanaka bu ñëwatee da ngay gunge xale yi rek. Foofu lañu toll, tabaski moom dañuy gunge xale yi rek, waaye waxtaani chaîne YouTube yi itam dañ leen ciy gunge. Moo tax lu ngeen mën a gën a déglu waxtaan yi di leen ko def, lu ngeen ci mën a télécharger di leen ko def. Waaw, bu ko defee ngeen fexe ba njariñ yi ngeen di ko garder, di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lu ci ama am solo la. Waaw, ndax waxtaan yi ñuy waxtaan moo xam ci YouTube bi la wala TikTok bi wala fu mu mën a doon ci internet wala ay plateforme digitale, dañ leen ciy wettali rek, rawatina suñu rakk yi, suñu doom yi, suñu sët yeeg suñu sëtaat yi. Waaw, di ñaan Yàlla mu may ñu gudd fan ak wér. Waaw, waaye itam am na nu muy demee sax, bisa ngi ñëw, même bu ñu fekkee ñuy dund sax am na nu muy demee, du ñu amati jot di waxtaan ay YouTube ak ay TikTok ak yu mel noonu. Bu ko defee nag lu ngeen mën a partager wax yi ak di ko déglu ak di ko télécharger ak di ko jéem a saxal ba ay génération yi génération di ci jariñu, lu ngeen ñu ci gën a mën a jàppale rek day gën a baax, ndax liggéeyal Yàlla lañ ci jublu, liggéeyal lislaam, liggéeyal humanité bi. Mbokk yi, kon dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.